Bismillahi wa ala millati rasulu manhajil qadim wa jahanil xayru bilantihaai mi man lahu sayriya zuntihai. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu ziare ku baax ki, kilifa gi, ziare kilifa yépp, di jégalu kàddu yi tey balu àq ñépp. Jàmm yu ma bëgg a gaaral rek, dégtal ko waa réew mi ak waa bitim réew, mu jëm rek ci yenn kàddu yi nga xam ne day jóg di dem ci kilifa yi diine yi, moo xam ci biir réew mi, moo xam bitim réew. Ci yërmande yi ku tedd ki gi ñuy taatan rek nag, ci la ñuy waxee ak yéen. Ki Yàlla warmaal moom, warmaal ko day tax rek malaayika yi warmaal la. Te ñun ñëpp ci warmay ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ji ko Yàlla warmaal, yonent bi warmaal ko ci, Alquran warmaal ko ci, ñun ñëpp ci biir warma jooju, bu doon ay piscine, bu doon piscine ci la ñuy feey, bu dee dex ci la ñuy feey, bu dee géejit ci la ñuy napp. Man nag maa fi waxoon ni lu waay bëgg a tee wax kilifa diine ci lu ñaaw, orienté ko ci man, waaw, ngir li ma doon ci ku tedd ki. Bu ko defee ma doon sënub ñëpp, lu ñu boobu buñ ko bëggee xëpp kenn, ñu xëpp ma ko man, ndax loolu ku tedd kee tax ma koy jaayante ngir ñu warmaal ñi nga xam ne dañ leen di tudd di ko tudd. Maanaam li ma bëgg a wax fi ñu toll nii, ku mel ni kilifa gu mag gi moom jëlale naa ko, ndax ku comprendrewul rek mbaa ku nar a torox tey ak ëllëg mooy jël kàddu di jëmale ci moom, muy kilifa kilifa yi, kilifa gu mag gi. Loolu moom jëlale naa ko. Waaye yeneen kilifa yi nga xamante ne bii ñii ay doom lañ ci moom, ñii di ay sëtam, ñii di ay rakkam, kuy jël kàddu goo xamante ne bii te internet xew, kàddu goo xam ne du noonu nga koy jëmale ci ñoom, kooku moom yërëm naa la te di la ñaanal ci njëggalu ko tedd ki. Ndax jamono yi war nañoo fàttaliku istixfaar bu baax a baax ci taxmis gi ko tedd ki def te waxe ca nu ne nga xam ne ku ko jàng di nga ci gis sa bopp, nax ju ku ko jàng gis ci sa bopp. Dëgg la, wax ju ñaaw ka nga koy wax du ko wàññi dara, waaye yow mi koy wax mën na laa wàññi te doo ko yëg. Ndax ki nga koy wax moom, ndax yonent bi luñ ko waxul woon amul, alayhi salaatu wasalaam, liggéeykatam bu mag bi itam, waaw, tuuma yu ñu ko tegul amul, fuñ ko jaaralewul amul. Kon kenn koo xamante ne bii ñi ngi lay tudd di leen tudd, mënoo mucc ci loolu. Moo tax duñ ci jàppal kenn dara, ñoom kenn du ci jàppal kenn dara. Fi ñu toll, ku mel ni Cheikh Bass mii nga xamante ne bii mooy naatixul kalaam bu xalifa bi, fi ñu toll lu ko ay wax ci lu dul noonu itam, la koy effacé mooy worma ji nga xam ne malayka yi ñu ngi koy wormal ngir ki ko jox kàddoom. Li may wax c'est très important, lu mat a déglu la. Boo jógee di wax nit lu ñaaw, defe ne loola dina ko wàññi dara, déedéet, yow mi ko wax yow lay wàññi te doo ko yëg. Te ñun bëgg bu nu sañoon yërmande ku tedd ki ñëpp dañ ciy jot. Benn bu dee sëñ Abdou Karim Makarimul Axlaax, kooku moom ku ko xam, xanaa ku ko xamul, ku ko xam doo waroo ko jëmale yenn kàddu yu dul alxuyuur, kàddu yoo xam ne ay kàddu yu yiw lay doon. Ndax man li ma xam ci moom mooy li mu def du sët yëpp ko def, 14 kaamil, 10 kaamil alquran bind na ko ci ndawam. Nga xam ni moom li ko tedd ki defal Haj Muhammadul Fadil mu koy tasaare ci njaboot tamit, moom mi ngi ko jaarale ci alquranul karim wàllam. Loolu leer nañ te inal xasanaati yuzhibna sayiati, kooku kenn mënu koo ñaawal. Koo xam ne def nga li nga def lépp, malaayika yi mentionné nañ ko, bind ko, yóbbu ko ngir ëllëg buñ teewee ci kanam ku tedd ki. Ndax fii du dara, fii du dara, waaw, fële mooy dara. Waaw, bu ëllëg bu ñu teewee ñëpp teew foofu mooy dara. Waaw. Bu dee sëñ Abdou Samad nag moom, fekkonte ne dañuy tànn Ñi bokk ci càllala gi dañuy tànn ñi gën a xir ci ku tedd ki, bu ko defee da nga koy tànnaale, daf ciy bokk. Moom it ku na xam na ni li ku tedd ki di jàngale ci alayhi salaatu wasalaam, looloo tax moom itam mu bëgg ni mu bëggee Makka ak Madina. Waaw, baloo am ba lu mu am di ci wut ñu muy wutal paas ngir ñu fay dem, moo xam aj la wala umra, te jublu ci dara lu dul ni ku tedd ki mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu képp la ci jublu. Waaw, nga xam ne fi ñu toll moom it lu ko waay mën a waxal, nee naa leen ba tàyyi, yàgg naa ko wax de, nit ki bu fekkente ni mi ngi yëngu ci lu baax, nga xam ne ci lu baax rek nga ko xamal, ci li fes, bu ko jéem a xamal leneen lu contraire ba ci lu fesul, déedéet. Waaw, koo xam ne alquran, xasaayit, xam sa salawaat, bu dem Màkk jotee nga dem ñëwaat, mbaa nga wut ñoo xamante ni fii boo leen fa yóbboo ñu bekk nga koy def, te lu mu ciy def lépp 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 moom bosam xam naa lu tax moom ku tedd ki képp ni mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo wax ne rafaxtu tawhidi li rabbil alamin wa quttu amdaahi li ahmad al amin. Sëñ Abdou Samad moom loolu laa koy seddeel. Waaw, moom gis na fii maamam teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du caada gën a moom fi Yàlla teg yonent bi rek lay defee de, déedéet, da ciy ñambaasaale fi maamam teg yonent bi. Loolu tax mu xër ci Makka. Loolu moom maa koy seddeel moom, wax dëgg Yàlla, donte matu moom ci moom sedd itam. Ñi nga xam ne ba ci ñi nga xamante ni bii dañuy waxtaane ku tedd ki, kii waxtaane ku tedd ki ak nu mu ci mën a waxe rek moo gën, day gën mu doon wax ci leneen. Waaw, ku mel ni Cheikh Gana Misra mi nga xam ne maa ko ni maa ko ma cheikh gi maa ko ci dugal ndax xasaayid yi, ndax li muy nettali ku tedd ki borom moo ni naqli min lawhil mahfuuzi abada. Sëriñ Tuubaa nee na moom li muy bind ca àlluway mahfuuz lay jóge. Loolu ku koy nettali yeneen xisa yim ci mën a boole rek, jarul di ko jéem a reprocher dara, jaru ko, jaru ko. Ndax jamono yi ku tedd ki wax nañ ni ñi nga xam ne dañ daan jàng xasaayid yi di ko yàq, di ko jaxase, wax nañ ni mag ñi dañ daan wax ni ku koy jaxase de moo gën ki ko dul jàng. Waaw, waaye ndem innamal ahmalu binniyaati, maanaam c'est l'intention qui compte. Yéene ji mu am solo. Ki am yéene yi jàng xasaayid ba noppi di jaawale baat yi mbaa mu koy yàq, maanaam loolu malaayika yi duñ ko bind naan mi ngi koy yàq, déedéet, intention ba, waaw, la mu ci jublu, loola la malaayika yi bind. Waaw, nanu delloo si suñuy xel rek te saxoog tuub, istixfaar. Fu kull na falyatub yarju musa dafatan astaghfirullah adaafan mudaafatan, loolu la nu ko tedd ki wax. Waaw, tuubu ilallahi waxtaadu mulatafatan tahus qulubukum wa xawmi mukashafatan. Te ngeen baal ma wa salaam.